Ñi ngi am mbégte bu baax si dalal bi ñuy dalal ci nga xamante ni moom mooy sa bërëb liggéeykaay. Tey boo ñu leen wax kan mooy docteur Aliou Ndao, loo ñu wax?
Merci, merci Omar. Je pense que ni docteur Aliou Ndao, wax ci moom lu yomb lay doon. Donc di wax ne man maa ngi juddoo Koungheul, donc doon doomu Koungheul, juddoo Koungheul, màggee Koungheul, donc jàngee Koungheul aussi ba am bac. Yàlla def ma dem à l'université, ñu orienté ma faculté de médecine. Donc ma nekk fa ba 2018, ma soutenir aussi sama. Donc pourquoi pas ñun ñi nga xamante ni aussi ci zones yu reculées lañ dëkk, comme ni koy ñenn ji di waxee, mbala ci àll bi lañ dëkk, comme ni koy ñenn ji di waxee, pourquoi pas aussi buñ jàngee ba pare duñu delluwaat ci zones yooyu, jéem a jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy mbokk, nekk suñuy mag, suñuy yaay, pour jëm leen jàppale. Loolu kese la, parce que aussi bon, amoon nañ opportunité nekk Dakar, amoon nañ opportunité aussi nekk feneen foo xamante ni peut-être di nga nekk ci côté capital, wala di nga nekk foo xamante ni peut-être doo gis say mbokk et tout ça, donc pour liggéey fa. Mais bon, finalement dañ décider de xaaral ñu dem fi nga xamante ni fa lañ dëkk, jàppale ñi nga xamante ni aussi ñooy suñuy papa, du suñuy yaay, du suñuy mag, parce que aussi buñ ko deful, keneen du ko def à notre place. Waaw, keneen aussi du ko def à notre place.
Jërëjëf docteur. Balaa ñuy dugg ci suñu laaj, dañuy dégg ci nit ñi, dañuy ñi nga xam ne ñooy ñëw di faju fi, dañuy faral di wax: "Docteur ku baax la, docteur Ndao ku baax la, dafa yaatu, dafa ubbeeku." Da ngay ñëw sax di faju, mu lay jox xaalis sax nga dem di jënd ordonnance. Loolu lan la la def, lan la la
Waaw, bon, en fait ku wax santé moom xam ne social moo ci ëpp. Waaw, mën naa ne li nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci hôpital yi, muy médecin, muy infirmier, muy assistant, ak képp koo xamante ne yaa ngi ci biir hôpital yi di liggéey rek, je pense li ngay liggéey fayuñu la ko. Waaw, parce que santé c'est trop social. Parfois di ngay gis nit sax mu ñëw, amul loo xamante ni moom lay jëndee ticket, donc da ngay obligé nga xool ko. Boo ko xoolee mu leer ne kii ticket bi, ordonnance bi nga ko jëndal, amul lu mu ko jëndee. Da ngay obligé yëkkati ci sa xaalis nga jox ko. Te loolu wax dëgg Yàlla loo xamante ni luñ tàmm la depuis ba ñuy doon étudiant. Képp ku ci nekk moom, bul jàpp ne li ngay liggéey yëpp loolu lañ lay fay. Donc c'est très social.
Ba ci poste de santé wala ba ci case de santé yi, yooyu yéen jafe-jafe ngeen?
Waaw, bon, sant Yàlla bu baax, ah, parce que ku xam système de santé xam ne c'est très bien organisé, surtout ñun au niveau du district de Koungheul. Loolu aussi c'est parce que dafa am benn leadership bu am solo bu fi nekk, mooy ki nga xamante ni mooy MCD, muy docteur El Hadj Malick Niang. Parce que système de santé nu mu organisé mooy d'abord il y a les cases de santé, ensuite il y a le poste de santé, après il y a le centre de santé bi nga xamante ni fa la ñuy référer malade yi. Après ça, hôpital yi nag doog a ñëw. Hôpital de niveau 1, niveau 2, niveau 3. Donc ñun au niveau du district sanitaire de Koungheul, donc nous ñu ngi liggéey ak liggéey boo xamante ni bu am solo la ak ñi nga xamante ni ñooy poste de santé yi. Poste de santé yi aussi di liggéey ak liggéey bu am solo ñi nga xamante ni aussi ñooy case de santé yi. Santé c'est bien organisé, te hiérarchie boobu wax dëgg Yàlla c'est bien respecté ici.
Par rapport ak personnel yi ak matériel yi, ndax yooyu yëpp am mat na wala am na ba tey yu?
Waaw, bon, santé moom, boo duggee ci hôpitaux yi rek xam ne li nga xamante ni mooy matériel bi doyul, parce que boo duggee ci yenn centre de santé yi instant bii nii, di nga gis ne le besoin est là, le besoin surtout peut-être en concentrateur d'oxygène, parce que du ma ne voilà, du ma ne lépp mën na, am na lu bëri loo xamante
Docteur, parfois dañuy jànkuwante ay jafe-jafe yu métti. Ci côté personnel bi la wala ci côté ambulance yi la doon wala ci ban côté la daal?
Waaw, côté personnel yi ak côté ambulance yëpp, ah, parce que boo xoolee dans un centre de santé comme ñun fu ñu nekk, nga xamante ni normalement waroon na am plus de quatre voire cinq médecins yu fi nekk, souvent ay ñaari médecins ñoo fi nekk wala ñetti médecins, ak souvent affluence bi am, ñetti médecin wala ñaar mën nañ bañ a mën a tenir ñooñu ñëpp.
Loolu moo tax nga xat, moo tax nga xat.
Moo Tax, voilà, moo tax souvent médecins yi nga xamante ni dañ nekk centre de santé yi, du ma ne centre de santé sax, même hôpitaux yi sax c'est pareil, dañuy xat, dañuy sonn, parce que fu kenn nit war a ñëwee, en fait fu ñetti médecin wala ñeenti médecin war a liggéey, souvent da ngay gis ne kenn benn médecin moo fay nekk di liggéey. Te loolu bu amee rek day sonnal médecin bi nga xamante ni moo fa nekk. Moo tax souvent gis nga soo ba léegi jaabante, va et vient, mais bon, lépp nag alhamdulilah rek. Comme
Mais loolu mën nga ko mën a dundee ak sa famille?
Waaw, bon, déjà ñun dañ lay loger, loolu moo ci gën a doy waar. Boo ñëwee surtout au niveau des centres de santé, lu ci ëpp médecins yi dañ la ñuy loger au niveau des dans les centres de santé. Léegi loger boobu nag, bu ñu la ko xasee def, yow xamal ne mooy sa temps jël nañ ko quoi.
Yow ne na daal
Donc même bu dul maladie sax, souvent yaa ngi nekk ci yeneen activités yoo xamante ni ci centre de santé bi lay concerné. Donc moo tax souvent bu ñu la xasee loger, yoo xamal ne sa temps yu bëri jël nañ ko, amuloo samedi, amuloo dimanche. Loolu aussi parfois du doon médecin yi kese, parce que même boo xoolee ñi nga xamante ni doon nañ médecin te nekk ci centre de santé, souvent am na ñoo xamante ni logé wuñ, te ñooñu aussi nu ñuy sonnalee médecin noonu la ñuy sonnalee. Boo demee ba ci li mel ni biologiste yi, comme ñi nga xamante ñoom ñooy def analyse, am na si ñoo xamante duñ loger, te ñooñu aussi à tout moment mën nañ leen oo. Boo demee aussi ci yenn ñi nga xamante ni yenn sage-femme yi mbala yenn infirmiers yi, comme ñi nga xamante ni ñooy major yi, à tout moment mën nañ leen di leen woo, mën nañ leen aussi di leen déranger à tout moment. Donc liggéey bi moom, c'est pas facile, mais nag alhamdulilah, donc ñu ngi ci.
Mais est-ce que ñu mel ni responsable politique yi, wala sax lu mel ni ki nga xam ne moom mooy président district bi, ñu ngi koy nuyu au passage, monsieur Mamadou Diouf, comme koo xam si kaw, par rapport au matériel personnel yi nga xamante ni ñu ngi manqué ak matériel yi, est-ce que ñoom ñu ngi si am benn taxawaay bu yaatu daal?
Waaw, bon, xam nga souvent aussi ñoom mënuñu def lépp, mais ñu ngi jéem, wax dëgg Yàlla ñu ngi jéem, parce que aussi ku xam santé xam ne c'est décentralisé. Donc parfois koppar yi nga xamante ni moom lay hôpital bi di am, lu ci bëri ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci taxawu hôpital bi, di ci jënd ay matériel, di jàppale hôpital bi. Mais dafa nekk am yenn matériel yoo xamante ni en fait ñoom mënuñu ko jënd, parce que dafay cher de telle sorte que ni soit état rek moo la ci mën a jàppale, mbala mu am yeneen partenaire, mbala yeneen bailleurs yoo xamante ni ñi ngi feneen, ñoom ñu jàppale si. Mais lépp li nga xamante ni moom CDS bi, wax dëgg Yàlla, am na ko te mën na ko, mu ngi koy jàppale centre de santé.
Docteur, ñu dugg ci deuxième point bi. Depuis 2020 ba 2021, ñu ngi ci pandémie. Yow en tant que médecin, nan nga dundee li nga xam ne moom mooy pandémie bi?
Waaw, coono rek, wax dëgg Yàlla moom. Ba mu duggee ci Sénégal depuis mois de mars ba léegi, médecins yi tooguñu. Du ma ne médecins yi sax, mais agent de santé laay wax, tooguñu, parce que benn cas rek boo ko amee ci sa centre de santé, coono la.
Coono la.
Waaw, coono la. Parce Coono la maanaam ci ay rapports yi ngay envoyé, ci ay investigation yi ngay def.
Coono la si ban dem nan ngay? Chaque jour dañ koy yóbbu envoyé.
Voilà, ci suivi aussi yi ngay def. Parce que bon, sunu premier cas bi ñu amoon, am na ay rapports yu ñu defoon, ah, day laaj benn suivi.
Koungheul fii mën nañu wax ni te am nañ ay cas, non?
Waaw, instant bi moom am na ay cas. Instant bi am na ay cas, mais xam nga ak instant bi prise en charge yi, puisque c'est à domicile. Maanaam nit ki bu amee cas coronavirus, dañuy évaluer, xool ba xam bu fekkee doonul forme sévère yi wala forme critique yi, yooyu souvent on les prend à domicile. Maanaam les formes légères là, on les prend à domicile. Donc yooyu suivi rapproché lay am. Mais bu fekkee dafa am yenn forme yi nag, comme forme grave yeeg yooyu moom, souvent da nga koy dañ koy référer dans les CTE fi nga xamante ni aussi fa lay prise en charge bi di gën a baaxee.
Ok, mais par rapport ak vaccin yi yeeg ak li nga xam ne mooy matériel yi nga xamante ni ñoom buñ ko jumtukaay yi ngeen war a am daal, est-ce que yooyu yëpp am ngeen ko wala? Parce que.
Waaw, matériel yi am na yu fi am, mais nag lépp doyul. Waaw, lépp doyul, parce que boo xoolee li nga xamante ni mooy concentrateur d'oxygène bi nga xamante ni malade bi souvent da koy soxla, malade yi nga xamante dañuy am Covid wala yeneen malade yi nga xamante ni dañuy am ay problème respiratoire. Donc boo xoolee instant bi, district bi lim ci am, centre de santé bi lim ci am doyul. Waaw, donc loolu bu ñu ko mënoon a yokk aussi dinañu arranger, parce que fu centre de santé bi waree moon a am ay deux mbala trois, donc instant bi benn rek lañ fa yor, te xam nga benn boobu, boo amee malade yu bëri yoo xamante ni ñi ngi soxla oxygène, mënoo leen ko, voilà, mënoo gérer lépp en même temps. Mais buñ ci amoon yeneen yu gën a bëri moom, dinañu gën a jàppale. Donc boo demee ci masque mbala ci gel yi mbala ci yeneen yi nga xamante ni aussi agent de santé dañ koy soxla là moom, bon, souvent mu am ay partenaires mbala am ay doomu dëkk bi ñoo xamante ni fii lañ juddoo, màggee fi, yaroo fi, ñëw jo defal ñu ay dons. Loolu aussi ñu ngi ciy sant au passage ñi nga xamante ni ñoom ñooy def loolu lépp. Voilà.
Jërëjëf docteur. Ba tey tim, balaa ñuy dugg ci li nga xam ne sax dinañ si ñëw, mooy vaccin yi, dinañ ci leeral, parce que am na ñoo xam ne ba tey ñu gëmuñu ñu sax coronavirus amul. Gëmuñu ko ba tey.
Ok, c'est vrai, loolu moom dëgg la, parce que en fait nit moo demee noonu. Parfois nit ki am na ñoo xamante da ngay wax léegi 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 ñu gëm la, am na ñoo xamante ni da ngay wax duñ la gëm nga.
Focaliser waxaat, duñ la gëm. Nit moo demee noonu.
Mais fan yi nag ñu fa mel ni ñoom ñu ngi ak jeunesse bi ñu ngi dem di ñëw, parce que boo seetloo dañ doon wax ñu ne bu njëkk ba corona bi mag ñi la doon rey. Mais léegi comme gis ne ndaw ñi di dee. Ñu njëkkalante di dem gaaw.
C'est vrai, parce que instant bi moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñi ngi daw di ñëw ci centre de santé yi bu baax pour vacciner wu. Loolu aussi li ko waral peut-être mën na nekk troisième vague bi nga xamante ni ñun ñëpp gis nañ ko, gis aussi que ni ni muy wàllee dafa gaaw, gis aussi que ni ñi nga xamante ni aussi ñoo ci décédé dafa bari. Donc loolu lépp mën na ko expliquer. Mais di wax ne aussi ñun lu mu métti métti métti, donc ñun luy suñu wareef mooy sensibiliser, waxtaan ak nit ñi. Te bu ko laajee à tout moment aussi dañ koy def. Donc waxtaan ak nit ñi, dem gisante ak ñoom, expliquer leen li nga xamante ni mooy feebar bi, expliquer leen aussi lan la ñu war a def pour moytu feebar bi. Donc ñun aussi comme agent de santé aussi, loolu mooy sunu wareef, te incha Allah heure bu ko laajee dinañu ko def. Mais alhamdulilah, fan yi moom gars yi ñu ngi ñëw di jël vaccin quoi.
Mais par rapport ak vaccin yi, ndax amul ay manquement wala daal ñëpp bu ñëwee dañuy vaccin wu si jàmm dem, wala tim ba tax da nga ñu am ay ñoo xamante ni seen agent lay ngeen teg leen si quartier wala si yeneen kii, ndax yooyu am na?
Waaw, vaccin yi depuis ba mu ñëwee bërki démb, wax dëgg Yàlla, ak leadership bu MCD muy docteur El Hadj Malick Niang, organisé wu nañ de telle sorte que ni ku ñëw ñu vacciné la nga delluwaat. Parce que boo xoolee ci biir dëkk bi, am na yenn lieux yoo xamante ni sunuy agent ñi ngi fa pour que au moins ku ñëw ñu vacciné la nga mën a delluwaat sa kër.
Yan vaccin la ñuy def fii?
Bon, instant bii nii, ñi nga xamante ni jëloon nañ Sinopharm seen première dose, ñi ngi instant bi di jël seen deuxième dose. Am na ñuy jël seen deuxième dose. Ñi nga xamante ni ñoom mosuñu jël vaccin, ñoom aussi ñi ngi ñëw di jël li nga xamante ni mooy vaccin Johnson, parce que instant bi moom vaccin bu bees la, temps yi la ñëw.
Daal, mais est-ce que ustaas yi sax ñoom ñu ngi ñëw?
Waaw, bon.
Ak imam yi, parce que dañuy mel ni ñooñu ba tey affaire bi.
Yow moom.
Imam yi dañuy ñëw xutba si dem leen vaccin, mais ñoom ñëwuñu ah.
Waaw, pourtant am na ñuy ñëw ah. Waaw, y a certaines autorités moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñëw. Am na aussi borom ñi ay imam, ay kilifa yoo xamante ni ñu ngi ñëw di vacciner wu. Et c'est le moment aussi ñu wax dëgg Yàlla lancer appel ñi nga xamante ni ñoom ñooy aussi autorités yi, te ñi nga xamante ni aussi mu doon ñi nga xamante jotuñu woon jël seeni dose aussi, ñu jéem a ñëw.
Voilà.
Ñu jéem leen vacciner.
Man moom vacciné woon naa dem moom.
Non, waaw,
yow ko moo vacciné pour muy leer.
Yow gis naa sa carte, yow moom xam naa ne jël nga quoi.
Jërëjëf. Mais docteur, par rapport maladie yi nga xam ne ñoo ñëw, mel ne tuberculose wala koo xam ne dafa ñëw am feebar bu métti, ñooñu nan leen mën a dundee ak ñoom ak Covid bi?
Waaw, bon, souvent nag xawoon na métti, surtout daaw, parce que daaw ñun boo xoolee au niveau du centre de santé, consultation benn moment xawoon na wàññeeku. Lu tax? Parce que nit ñi dañ doon daw hôpital. Dañ doon daw hôpital bu baax. Mais quant à ren, li nga xamante ni mooy affluence bi aussi, ça va, ñëwaat na, parce que souvent da nga doon gis nit ñi nga xamante ni dañuy sëqat, yor tuberculose wala ñu yor beneen feebar, dañ doon toog ne: "Ah, man kay bu ma demee hôpital mën nañu wax dama amee corona." Donc bu ko defee ñu téye ma fa, sonal ma fa. Mais léegi alhamdulilah, gars yi ñu ngi ñëw bu baax. Même ñi nga xamante ni ay diabétique la ñu woon, ay HTA chronique, wala ñi nga xamante ni souvent aussi dañ doon sëqat te bokkul ak Covid bi aussi, instant bi ñëpp a ngi ñëw ba maintenant daal mën nañu wax ne voilà, muy jaar ci yoon bu baax.
Jërëjëf docteur. Gis nañ fan yi ñu génn TV5 ñëw na Sénégal. Def fi benn reportage bu am solo. Am na ñu boo xamante ni mën naa ko wax ne ñëpp ñu ngi koy seetaan, ñëpp ñu ngi koy partagé. Sonn ngeen, ñëpp xam nañ ne sonn ngeen. Amatu leen jot seen famille. Yéen a ngi si doomu jàmbur. Gis nañ taux de mortalité bi nga xam ne moom nekk buntu hôpital. Yow en tant que médecin, chaque jour nga jàkkaarloo ñoo xamante ni tey seen Yàlla jël na seen bakkan. Yow nan noo gisee taux de mortalité bi nga xam ne Covid bu da ko augmenté daal? Parce que barki démb rek ñu xool si cimetière yi nekk Pikine wala Guédiawaye, ñu ne wala sax xaw ma ban kii, nit ñi daal dañ 10 heures du matin xaw ma ba 19 heures ñi nga romb nañu dugg. Yow loolu noo ko dundee?
Waaw, bon, xam ne lu métti la rek ah, parce que nit ku nekk aussi ñaanoo Yàlla sa mbokk génn àdduna. Voilà, nit ku nekk aussi ñaanoo Yàlla sa papa mbala sa yaay génn àdduna. Donc di wax aussi que ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy journalistes yi aussi, surtout TV5, reportage boobu mu def lu baax la, parce que nit ñi aussi am na ñoo xamante ni bu ñu xamee rek nangu. Mais le problème mooy parfois boo toogee sa coin, yëguloo, xamuloo, parfois convaincre la aussi day difficile. Parce que boo xoolee France 24, reportage boobu mu def, TV5 autant pour moi, reportage boobu mu def am solo la. Dina tax suñu parents yi nga xamante ni ñu ngi ci kër yi, Toog di seetaan télé, comprendre situation dëkk bi, dina tax aussi que ñu jéem a respecter mesures barrières yi, parce que reportage bi wan na ko, nee na Dakar 99 % lits yi nga xamante ni ñoo fa nekk en réanimation dafa saturé. Xam nga, nit ki aussi boo xamee loolu, xam ne kat yow mii lii mën nga ko moytu par des gestes barrières ba pare, en fait information boobu dina tax nga mën a jël say matuwaay pour que au moins nga jéem a éviter li nga xamante ni moom mooy feebar bi. Donc di ñaan aussi ñi nga xamante ni ñooy presse locale bi surtout aussi ñu jéem a def noonu. Parce que loolu aussi lu am solo.
Depuis corona bi commencé ba tey, man musuma koo jox loxo ne ko salaamaaleykum. Su ma ko joxee loxo bu mun ne corona la ko.
Non, mais
Même su jumaa ji sax boo ko jox loxo mënu la corona. Gars yi di commencé rek.
Wax na dëgg, parce que tamit les sujets âgés souvent dañ nekk ñoo xamante ni ñu fragile. Donc Covid bi bu leen dalee rek, donc mën na indi yeneen jafe-jafe si ñoom. Moo tax lu ñuy def noonu aussi lu am solo la, parce que ñoom ñoo ñu ci lu ci ëpp ñoom duñ bouger, duñ dem fenn. Mais étant jeune, xam nga, ñoom ñooy génn dem peut-être yor virus bi, puisque ñoom aussi du leen sonal, donc ñu ñëw après wàllu ko mag ñi, te loolu aussi bu amee rek feebar bi mën na sonal ñi nga xamante ni ñoom ñooy mag ñi.
Jërëjëf docteur. Ba tey suñu laaj par rapport ak centre de santé bi fii yi nga xamante ni mooy Koungheul centre de santé, ban place la occupé au niveau régional?
Waaw, bon, centre de santé Koungheul moom, je pense que ni centre de santé bu mag la aussi, bu am solo la, parce que boo xoolee ñun souvent on se compare à Kaffrine. Certes Kaffrine mooy région, moo tax instant bi lu bari peut-être mu ëppalee ko Koungheul, mais boo xoolee Koungheul, Kaffrine, soo demee bu seen population yi sax sorewuñu, donc ay différence bi lu ndaw la. Sur le point structure aussi, structure sanitaire aussi, boo xoolee peut-être Kaffrine ba mu doonee région la am lu li nga xamante ni mooy lu bari, surtout hôpital yi nga xamante ni mooy niveau 1 ak niveau 2 bi nga xamante ni moom la am instant bii nii. Mais Koungheul aussi, je pense c'est le moment aussi ñu jéem ñu jàppale. Là aussi je le fais peut-être pour ñi nga xamante ni ñooy autorités yi jàppale ñu, parce que Koungheul, je pense il est temps aussi que mu am hôpital.
Kon ñoom autorités yi dañoo war a bàyyi politique bi ñu politiquee santé bi. Ñu teg ko fële, ñëw
jàppale Koungheul pour mu am li nga xamante
Parce que da nga gis benn responsable jël benn ambulance maye ko, wala koo xamante ni wut ay garab yu bëri, wut partenaire ñëw indi ko fi, mais ñoom il porte problème day ñëw rek di politique, ñëw ni man maa def lii.
Waaw, mais loolu lu baax la sax, parce que le fait que nit ki aussi nga génne sa xaalis dem jënd garab ñëw jàppale ko centre de santé, en fait lu baax la. Mais je pense instant bi ñun lu ñu gën a am solo, lu gën a am solo pour l'instant mooy te autorité aussi sanitaire yi nga xamante ni war ñu ci mën a jàppale, mooy ñu jéem a ériger au moins, en fait Koungheul mu jéem a am hôpital, soit mu doon hôpital de niveau 1. Xam naa ne bon, pour l'instant de niveau 1 la mën a am, puisque Kaffrine niveau 2 la nekk, mais Koungheul au moins mu am hôpital de niveau 1. Parce que pour te dire, hôpital de niveau 1, lu mu dee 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 mën na am gynécologue, mën na am pédiatre. Te boo xoolee Koungheul instant bii nii, dañuy def césarienne, di opérer. Te opération yi ñuy def normalement gynécologue moo ko war def. Te boo xoolee instant bi, ki nga xamante ni moo di MCD, muy docteur El Hadj Malick Niang, moom mooy def loolu. Te loolu dafa métti, bu ko bëgg a booleeg tâche administrative yi, bëgg a nekk aussi di opérer, bu ko booleeg leneen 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 leneen, dafa métti. Moo tax autorités yi nañu jéem a jàppale Koungheul, au moins ñu def fi benn hôpital de niveau 1. Su ko defee suñu malade yi nga xamante ni au moins ay femmes enceintes lañu doon, wala soit ay xale yi nga xamante ni dañuy laaj pour ñu am gis benn pédiatre pour que ñu mën ko am. Loolu daal benn appel bu may lancer la nit ñi aussi, pour ñi nga xamante ni ñooy autorité aussi ñu mën ñu si jàpp.
Suñu personnel yi am na ñoo xam ne ñàkkooguñ de, sama gars yi, sama gars yi.
Daouda, non, Daouda moom xam naa ne.
Daaw daal màgget.
Xam naa ne bu jëlul tey suba dina jël.
Ah.
Waaw, incha Allah.
War na waxtaan ak moom daal.
Yow rek laay xaar.
Non, bu jëlul tey suba dina jël, incha Allah. Moom naanaan la quoi.
D'accord.
Yow laay xaar.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëmaat bu baax. Toogaloon ki nga xamante ni moom mooy docteur Aliou Ndao, nekk ci médecin chef adjoint yi nga xam ne mooy centre de santé. Ñu ngi koy sant bu baax, di koy gërëm ci dalal bi ñu dalal di waxtaanee li nga xamante mooy situation.